Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu askanu Sénégal. Maa ngi nuyu askanu Sénégal. Maa ngi nuyu askanu Sénégal di jéggalu ci xale yi coono bi, ndax li ma yàgg di wax, ku leen jur rek dina leen yërëm, ndax bëgg dafa metti, ndax boo ko xoolee jabar ji nga bëgg, boo ko waccee sax nga fase ko, doo bëgg beneen góor bu ko labat. Kon nag tey Pastef dafa nekk loo xam ne liir yi soog a juddu sax te xamuñu Ousmane Sonko, xamuñu président Diomaye, dañoo bëgg Pastef, ndax aliiru Pastef moo mel noonu. Pastef c'est pour la jeunesse. Léegi li nga xam ne moom la sama doom ji wax, xol mën na laa pousser ba nga wax loo war ta wax, ndax mer mooy seytaane. Kon nag ñu ngi jéggalu par ma voix en tant que yaayu patriote yi, en tant que doyen magi Pastef, beneen doyen mi ngi nii toog jóge ba Touba. Ñu ngi ñaan ci jëmme Seydina Mohamed, ci barke yowmal jumaat, te xam nañ ne loolu moo mën a nekk. Ñu ngi jéggalu waa TFM di leen wax ne tey jóguñu ngir saaga leen, jóguñu ngir xas leen, ndax président Ousmane Sonko yareewul kenn saaga, yareewul kenn wax ju ñaaw. Ndax nee naa leen ci samay vidéo, mën nañoo tontu nit ki ba wax ja ñuy wax mu dugg ci sa biir xol, te wax ju ñaaw du jib. Nañ leen bàyyee ñii di wax wax yu ñaaw yi ñu continuer di wax wax yu ñaaw, te ñun liggéey mu lañ ñu tege, liggéey lañ ñu xamee. Ku nekk xam na ne nag xale yi seen 72 heures xajul ci benn bopp. Ku ñu defal 72 heures di nga dellu si tuub te jéggalu, te 72 heures yi dégguñu ci saaga, dégguñu ci wax ju ñaaw. Kon nag je cite Boubacar, ñu lay xamal ne yow da nga am kilifa, kilifa gi mooy Youssou Ndour. Youssou Ndour def na tey ci réew mi loo xam ne war na mën a toog ak frère am Ousmane Sonko, ñu ànd bokk liggéey réew mi. Ndax Youssou Ndour mosuñu koo dégg xëy na mu wax ba saaga, mosuñu koo dégg mu wax wax ju ñaaw. Kon nag tey yow moomu di rakkam aussi référé wul ci sa mag, nga jàngee ci sa mag, ginnaaw nee nga tey da nga ko yërëm, dafa baax, dafa bëgg Sénégal. Nit ki nag sa mag moo war a nekk sa royukaay, ginnaaw sa royukaay la. Dañ lay ñaan plateau bi, ñun bañu ñu dem seen plateau de, bañu ñu jàkkaarloo dem jàkkaarloo. Xam nga lu ñuy bañ? Ku toog di saaga Ousmane Sonko, ndax bëgg dafa metti, ndax bu ñu toogee ñu koy saaga amaana suñu xol dina jóg, ñu wax naka ci nu dul noonu te du ñu neex. Ndax réew mi nag kenn waru fee taxaw di saaga réewu Cheikh Ahmadou Bamba, réewu Alaaji Malick, réewu Seydina Limaamu. Kilifa yu baax yaa ngi di ñu déglu, te Pastef dama leen di wax xale yi, kilifa yi dañ leen di suivre. Bu leen pousser, bu leen kenn pousser à bout ba tax ngeen di wax wax ju dul noonu. Kon nag ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu yi njëggal, di ko jéggalu, muy police bi, di gendarmerie bi, di procureur, di xam ne njuumte dafay am, te ki juum jéggalu. Yàlla chaque jour ñu tooñ ko, te buñ ko tooñee dañ koy jéggalu. Ñu ngi koy jéggalu, di jéggalu waa TFM ci darajay Seydina Mohamed. Yal na Yàlla nangu lépp te ngeen jéggal ñu, te xam ne xolama fees. Ndax nag Ibrahima Gueye daf ñu toll foo xamante ne fii kenn tollu wuñu foofu ci Pastef. Ndax Ibrahima Gueye, man mii taxaw, su ma duggee Pastef tey, Yàlla ak bakkanu Ibrahima Gueye la. Dama dagg samay soxla yépp ma ñëw, ndax Ibrahima Gueye moo ñu ko jaral, keneen jaral nañu ko. Xale yi ku leen laal dañuy jóg. Mais nag wax yu ñaaw yi na arrêté, wax yu ñaaw yi na arrêté, ndax ku waxul lii wax lale, ndax li waral xale yi seen xol di jóg wax yu ñaaw yi. Ndax ku jël tey sa baay nga taxaw di ko saaga du la neex. Ndax dégg nañ nga njaay bi ñu xale yi bi ñu 72 heures ba lal waajuram naqari na ko ba tax mu génn ni wax dina yem ci ñun. Bu yemee ci ñun du yegg ci waajur yi, waaye ñoom aussi bu ñuy wax na wax yi di yem ci patriote yi, ñu bañ a laal ki ñu bëgg mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku ko laal laal askanu Sénégal bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wàcce suñuy kàddu, macha Allah.
Taxawal, taxawal, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay. Asalaamaaleykum. Waaw, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi. Ndax it man Touba laa jógee, Ibrahima Gueye di kenn ci ñun, ci magi Pastef Touba yi. Moo tax ñu délégué ma ne ma naa jóge Touba pour ñëw fekke lii tey, pour wan ko ne ko it ñoo ngi ci ginnaawam, buy metti buy neex yëpp ñoo ngi ci ginnaawam, ndax mooy suñu taxawaay. Muy jàmbaar nag ci ñun, ndax même tey magi Touba yi nga xam ne formalisé nañ leen rek mat nañ 313 personnes yoo xam ne nii te Ibrahima Gueye mi ngi ci biir. Même tool yi ñu bay ren, Ibrahima Gueye moo nu jox suuf, moo nu jox suuf, jox ñu ko lépp. Moo tax ñu ne moon déplacé ñëw fekkee ci jataay bi lépp. Comme ni ko ñëpp waxee rek, Adduna moom li ci dëkk mooy ay njuumteeg ay xuloog ay weranteeg yëpp da ciy am, waaye lu ci am rek nañ ko paasaar. Sénégal nag dafa toll foo xam ne dañoo war a jublu ci liggéey. Sénégal xale yi dafa toll ci liggéey. Xeex ngeen ba xeex bi to ñëw egsi fii ban jël lépp teg seen loxo, dafa laaj ñu fas yéene liggéey. Liggéey lu nu def lu liggéey, liggéey mooy yore réew. Li ci topp mooy lii nag am na solo. Li tax mu am solo, woo ngeen woo Ibrahima Gueye am na solo lool, ndax li tax mu am na solo mooy xale yi dañoo am ñu bari luñ ci ñu ci bari ñu ci ñàkk seen bakkan ci mbir mii, te ñu ko loolu dañ ko war a lijjanti. Loolu Touba dañ ma ko yóbbute naa ko, dañ ko war a lijjanti. Ak armement yooyu jëndoon it dañ ko war a lijjanti. Seen armement yi kan moo ko jëndulu, buñ ko jëndee kun ko jox, ak armement yi anamu. Xale yi tamit kan moo leen faat, ñi leen faat anañu ak kañ leen koy. Looloo taxoon ñu ne moom na nga dem ba foofa. Waaw, Ibrahima Gueye moom lii moom ci liggéey la. Waaw, bu juumee dana xam, dana juum na, xam ne nangu na juum na, moom responsable magam jëmm la. Bu defee lu jaaduwul dana jël responsabilité am, xam ne juum na. Bu fekkee dañ koo tooñee, dana ki ko tooñ dana ko jéggalu. Loolu laa leen amoon di kàddu yi ci sant, di leen gant, di leen sant nag yéen ñii ñëpp, di ngeen góorgóorlu, ndax ni ngeen di tànn xabaar di ko sànni ci internet bi, di ko sànni ci réew mi, réew mi xam lu am solo la, na ngeen góor te xam réew mi yéen a ko moom. Waaw, ñoo ngi leen sant bu baax, leen gërëm. Jërëjëf. Ba man Baxaw Fay laa tudd, man maay chargé communication départementale bu magi Pastef Touba. Jërëjëf, merci.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëfal leen bu baax a baax.
Mohamed, jëlal micro bi.
Nekkul kàddu yi ñu war a jàllale ci ay média par rapport ak.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, jaajëfal leen bu baax a baax ba tey ci safo gi ngeen di safo 313 digital. Ñu nekk ak yéen ba tey fii nga xamante ne moom moo di ci division spéciale bu cyber sécurité, ci convocation bi nga xamante ne moom lañ fi convoqué woon kile di Ibrahima Gueye Nay Leer, nga xamante ne ba léegi kon depuis wala boog depuis ci suba ba léegi mu ngi woon ci biir ci lu jëm ci audition boobu nga xamante ne moom lañ koy daal di auditionné par rapport ak plainte boobu nga xamante ne moom la ñu ngàlloon ci ndoddam ci turu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa GFM, rawatina kookule di Bouba Ndour nga xamante ne moo déposé woon plainte boobule ba moom ñu jotoon ko daal di déglu ni ki démb. Tey ji également ñu daal di fi wóolu woon kookee di Ibrahima Gaye Nay Leer, ginnaaw kon ay kàddu yoo xam te ne yëkkati woon na ko, xëy na jëmee ko ci li nga xam te moo di ci artu, rawatina mbirum groupe bile di groupe Futurs Médias. Ba tey kon ñu woy jëlal leen li nga xam te moo di quelques réactions.
Asalaamaaleykum. Voilà, maa ngi ñuy internet yi yëpp, maa ngi ñuy ñëpp journalistes yi yéen fi teewu yëpp, mais dafa am.